Asalaamaaleykum wa rahmatulah, suñu kër FM ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu auditeurs yi, di nuyu suñu auditrices yi, di leen wax ne namm nañ leen, ziar nañ leen bu baax a baax a baax, di baalu àq ñëpp nag, di baalu àq ñëpp ci julli gi, di wax ne namoon naa suñu kër FM ànd si ak Cap Sénégal naataange, nammaat aussi ëttu néegu sëy yi comme ni ñu koy defee chaque dimanche, ñëw indi leen thème, indi leen paquet bi nga xam ne dañ koy mën di ko waxtaanee, ànd si ak sama góor muy sëñ Mamadou Ndaw, ànd si aussi ak yaay Maymuna. Yaay Maymuna nag xam naa ñi ngi koy xaarandi. Tey nag dañu am invité de marque muy Soxna Fatou. Soxna Fatou Lo mooy suñu invité du jour tey. Tey nag ñu teg si benn table bi benn thème. Thème bi nag mooy doomu jiitle. Doomu jiitle tey la ñuy waxtaanee fii si Cap Sénégal naataange, fii si suñu kër FM, fii aussi ci ëttu néegu sëy. Xanaa damay bàyyi rek sama góor sëñ Mamadou Ndaw daal di dugg joxe nuyoo.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, yéen waa Cap Sénégal naataange en collaboration avec Ëtt Néegu Sëy dirigé par le président Abdoulaye Fall, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare bu baax a baax a baax. Ah, di am mbégte ak kontante ci invitation bi nga xam ne suma soppe, suma xarit, suma tipo soxna Jooja defal nañu ko, ñu ciy am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi sama jigéen soxna Fatou, maa ngi koy ziare bu baax. Di nuyu aussi suñu auditeurs yi ak auditrices yi ñuy déglu yëpp. Di profité ci occasion bi di leen gën a baalu àq ci tabaski guy ñu génn. Di ñaan suñu boroom jéggal ñu ñun ñëpp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, boole ñu ci xaaj bi jëm déwén. Di ko ñaan tamit feebar bi nga xam ne nag moo ëmb réew mi, yàlla na ko fi suñu boroom jëlee, yàlla nañu yàlla sàmm, sàmm ñu, aar ñu, aar suñu njaboot ci barki Seydina Mohamed. Soxna Jooja, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Macha allah, sëñ Mamadou Ndaw, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziar, di la baalu àq aussi, di la baal àq si julli gi nga xam ne weesu nañ ko. Xanaa dañuy bàyyi rek soxna Fatou daal di dugg joxe nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Joojo, jërëjëf, jërëngeen jëf. Maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bu ma jiitalee président Abdoulaye Fall ci nuyoo bi, ginnaaw bu ma jiitalee kilifa yi nekk ci Cap Sénégal naataange yépp ci nuyoo bi, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri, di nuyu sëñ Mamadou Ndaw lu bëree bëri. Sëñ Mamadou, maa ngi leen di nuyu, di jokk ci seen balu àq, di balu waa kër gi yépp àq, di balu auditeur gi yépp àq ak auditrices yi, di leen di wax ngeen baal ma àq, yéen it baal naa leen àq. Soxna Joojo, damay jël sama nuyoo ginnaaw loolu yépp teg ko sa loxo, nga wasaareel ma ko ci biir kër gi ba ñëpp jot ci. Jërëjëf.
Merci beaucoup soxna Fatou, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziar, di la jox sa yóbbu waaye di am kontaante nag si dalal bi nga xam ne dalal nañ la ko fii ci suñu kër FM, ànd si at Cap Sénégal naataange. Tey nag ñu indi benn thème di waxtaanee doomu jiitle. Ah, sëñ Mamadou Ndaw, xanaa dama lay bàyyi rek nga ubbi émission bi wax si doomu jiitle lu mu undu yëpp. Ñu ngi lay déglu, sëñ Mamadou Ndaw.
Waa soxna Jooja, waaw, comme d'habitude rek, yow moom ay sujet yu am solo ngay indi. Ñun nag dañ ciy am mbégte ak kontaante di ci wax, ndax dafa bokk ci suñu njaboot, bokk ci suñu société. Tey buñ ne doomu jiitle, doom la. Waaw, xëy na dañ ne jiitle bi pour nit ñi xëy na mën a xam, mën a ràññee, mais man bu ma amoon sañ-sañ dama naan doom rek yem fa. Waaye nag comme dañoo ñëw fekk ko fi, dañ ciy ànd. Mu nekk loo xam ne nag wax dëgg yàlla mi ngi ci suñu biir njaboot gi ñuy dund ak moom. Mu ñi ciy am nag ay mbégte, ñu ngi ciy am ay mbégte yu bari, di ci am mbégte yu baree baree bari ci doomu jiitle. Ñi ngi am aussi ci doomu jiitle tamit ay ay jafe-jafe, ñi ngi ciy am ay naqar. Waaw, mu bokk ci ñun rek comme doom bi nga xam ne tey yaa ko sukk jural ko sa bopp. Waaw, doomu jiitle nag mën nga koo jur, mën nga ko aussi sa soxna xëy na jur ko. Ci leeral tey suñu Yàlla defee nga am soxna, xëy na soxna soosu kat ba nga ko jël, Yàlla def na doon na sëy benn sëy, te sëy boobu Yàlla def mu am ca ay bant wala mu am ca benn doom. Xëy na Yàlla def sëy booba jeex ci ay nu ko suñu boroom bëgge. Yow nga ñëw jël ko fekk mu yor doom ji, kooku dañ naan tey ji doomu jiitle la. Ñëw nga timit jigéen timit ñëw na sëy sil góor, fekk góor googu timit am ay doom ca beneen sëy. Kooku ci côté ku jigéen ki timit dañ naan doomu jiitle la. Kon doomu jiitle dafa bokk ci ñun, mën na nekk ci ku góor ki, mën na nekk ci ku jigéen ki. Buñ ko yaatalee soxna jooja, doomu jiitle mën na génnaat feneen fu bokkul ak ci ñooñu ñaar. Ndax tey jël nañ nit, jël nañ xale jox ko nit pour mu yaral ko ko. Ba mu ñëwee ci kër ga, ku góor ki tee ko, Yàlla def tamit mu am beneen soxna, soxna soosu tamit day xoole xale bi doomu jiitle. Kon doomu jiitle mi ngi ci ñun, mi ngi ci suñu biir société bi. Wax dëgg Yàlla ñu di ci am ay mbégte yu bare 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 bare, macha Allah, comme ni ñu amee mbégte doom boo nga xam ne tey yaa ko sukk jural sa bopp. Waaw, soxna joojo, kon doomu jiitle mi ngi noonu.
Am na solo sëñ Mamadou Ndaw, comme ni nga ko waxee rek, doomu jiitle neex na, waaye aussi dañuy ñëw si inconvénient aussi yi muy jur, parce que nag des fois dina jur ay inconvénients yi nga xam ne doo sax comprendre. Kon nag dañuy ñëw si des fois rëq-rëq yi muy jur. Des fois nga gis doomu jiitle bi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, ñu jël sa doom yi nga xam ne jur nga ko aj leen ci kaw, jël doomu jiitle bi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, muy ku góor ki nag muy ku jigéen ki, daal di koy torturer ba képp ki nga xam ne xool na xale bi rek dina xam ne kii xëy na yorewuñ ko yor bu baax. Léegi nag si inconvénients yi la ñuy ñëw ba pare soog a ñëw aussi si baax baax yi, parce que am na nag, am na ñoo xam ne dañoo jël doomu jiitle def ko comme seen doom bi ngeen jur. Waaye sëñ Mamadou Ndaw, nan nga gisee ñi nga xam ne dañuy jël doomu jiitle daal di koy di ko torturer si biir kër yi, sonal ko, loolu noo ko gisee sëñ Mamadou?
Waa soxna jooja, li nga wax day dëgg, réalité la boo xam ne ñi ngi koy dund ci suñu société bi, di ko gis guddi ak bëccëg. Mais dafa am lu am solo loo xam ne rek il faut doomu aadama bi, il faut nga am ko. Mooy lan? Mooy il faut nga am fierté. Et buñ ne nit da ngay am fierté, mooy tey yow doom bi nga sukk jur ak doom bi nga xam ne sukkoo ko jur muy sa doomu jiitle, ak sax tey ba ci doom boo xam ne juróo ko sax du sa doomu jiitle, muy nekk ci sa biir kër di yeewoo ci sa biir kër. Bu dee yow mat nga li nga doon, waroo mun a def mukk distinction ci ki nga jur ak ki nga jurul. Waaw, même boo amee cofeel, même boo amee cofeel sa doom bi nga xam ne tey ji yaa ko sukk jur, war nga mën a fexe ba ñoom sax duñ ko mën a xam. Du tee la nga jàpp mu nekk ci sa biir xol, ndax Yàlla tamit moo ñu bind, mënut a ñàkk. Mais fexeel ba sax ñoom ña nga xam ne tey doom bi nga sukk jur ak sa doomu jiitle nga yemale leen. Loolu dafa nekk ci fierté doomu aadama. Te il faut nag bala ngaa mën a yar nag, il faut nga yaru nag soxna jooja. Loolu moom mag ñi dañ ko fee bàyyi. Waaw, pour nga mën a yar il faut nga yaru. Waaw, ku yaruwul nag moom Yàlla mën na baaxe nag suñu borom, mais dana difficile trop.
Et comme ni nga ko waxee tamit, et am nañ tey jii ay doomu jiitle yoo xam ne ñi ngi dund lu metti ci biir kër yi, lu méttee métti métti métti, te dañ leen koo teg ndax suñu société bi guddeeg bëccëg chaque jour ñi ngi ciy dégg ay affaires yi jëf, ay jëf yoo xam ne wax dëgg Yàlla neexu la sax nettali, yoo xam ne tey doomu jiitle muy ku jigéen ki nga xam ne xëy na peut-être moo gën a néew doole, moo gën a faible, ñu jàpp ko ci biir kër gi, jël liggéey bi diis bi yëpp teg ko ko. Waaw, tey xëy na moom kër gi mënatu fa gis boppam, ñu koy maltraité. Dem nañ ba di ci dégg ay sax ci biir kër gi tey jii ñoo xam ne ñi ngi ci biir kër gi tey jii di ko sàkku. Yooyu yëpp gis nañ ko fi ci société bi guddeeg bëccëg, des informations ñi ngi koy jot ci doomu jiitle. Kon tey dama yaakaar ne suñu société bi feebar na, feebar na soxna jooje, société bu feebar ci la ñuy dund, ndax yooyu yëpp wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk, ndax doom doom la rek, bi nga jur ak bi nga jurul. Ndax lu waay di def rek doomu jàmbur da nga war a xool yow tey buñ ko sa defee sa doom fan la la ciy toll. Waaw.
Merci beaucoup sëñ Mamadou Ndaw, kàddu yi am na solo. Doomu jiit la, boo ko doomoo rek mu nekk doom. Kàddu yi am na solo. Xanaa damay dugal rek soxna Fatou. Soxna Fatou, comme ñun ñooy jigéen te ñun nga xam ne ñooy fekkee, ñun ñooy fekke suñu borom kër yi, am jigéen bu fa nekkoon daal di dem bàyyi fa njabootam. Soxna Fatou, njaboot gañ fa fekk nan lañ leen war a mën a téye? Ak ñun tamit ñooy sëy feneen, Yàlla weddi ñu jël suñuy doom feneen fu ñuy amaat, dañuy jël njaboot gi yóbbu, te nag doo xam looy fekk foofu. Lan nga ma mën a wax soxna Fatou ci loolu?
Soxna Joojo, jërëjëf. Ma dellu si di la jaajëfal, di jaajëfal sëñ Mamadou Ndaw mi ma fekk ci plateau bi, dellu it di jaajëfal waa sunu kër gi FM, auditeurs yi ak auditrices yi fi nekk yépp di dégloo, ak waa kër gi Cap Sénégal naataange. Soxna Joojo, dina jafe lool. Ginnaaw bu ma dégloo sëñ Mamadou Ndaw, ma yëkkati sama kàddu teg ko ci li mu wax, ndax li mu wax mëtee na mëtee goo xamante ne ëmb na lépp. Waaye nag du tere ñu góorgóorlu tuuti, comme danga ñoo laaj sànni ci suñu kàddu. Waaw, ñun jigéen ñooy sëyi, ñooy fekki doom, ñooy yóbbaale doom. Te doom yooyu, man ci sama gis-gis bu gàtt, dafay fekk seen juddu jiitu sëy bi am. Kon li ñu war tey mooy xool nan lañ leen di yaree. Buñ waxee tey doomu jiitle, man su ma koy dégg léegi dafay bëri trop trop trop. Te bu njëkk ci mag ñi kenn daawul xàmmee kan la kan jur ak kan la kan jurut. Kon tey suñu jamaano métti na, yàqu na yàqu boo xamante ne ci suñu biir société, boo duggee ci kër rek, ni ko sëñ Mamadou waxee, di nga fay gis doom yoo xamante ne ci saa si dangay xam ne ñii am na loo xamante ne am nañ ko de particulier, soit ku góor ki juru ko wala soit ku jigéen ki juru ko. Loolu dinañ koy gis ci teel. Ma teg foofu sama baaraam, dellu si wax la ne la ba tax na ñun ñiy jigéen ñoo war a am taxawaay ci kaw yar yi. Yar yi nag métti na torop ci ñaari côté yépp. Ku jigéen ki ñëw indaale doomam, li may wax toujours, souvent dama naan inconvénients yi ki ciy gën a ëppale mooy doom ji jigéen ji yaayam di yóbbaale ci néegu sëyam. Ah, soxna Joojo, xale yi jigéen yooyu yal na leen Yàlla di suturaal te yal na ñuy dajeeg bàyyi jiitle yu baax, ndax lu ko mooy safaan bi ciy am kenn du ko ñemee tudd, ndax kenn du wax papa di ci teg yenn kàddu yi. Ma yemagum foofu ba ci kanam.
Macha allah soxna Fatou, kàddu yi am na solo macha allah. Comme ni nga ko waxee rek, góor bi sax mu ëpp sens jigéen bi, mais du ma la bàyyi, dama lay teewaat ba ci kanam, parce que nag si dégg naa si say biir wax nga ne jigéen ba day sonn. Ah, bëgg naa coono yooyu nga xam ne mi ngi koy daj, doomu jiitle mi ngi koy daj ci biir kër yi, surtout jigéen bi, bëgg naa nga ñëwal ma ci tuuti, soxna Fatou.
Jërëjëf soxna Joojo, jërëjëf. Xale bu jigéen bi yaayam yóbbaale ci néegu sëy, lu ci ëpp bu dee ndaw la, entre liñ koy waxee 5 at ba 8 at, ñaare dina dund benn distance boo xamante ne mi ngi commencé génn ci bu yaay ji amee doom ak jëkkër ju bees ji muy am.
Xale boobu su xàmmee ko tuuti, li ci ëpp li ñuy gis ci société bi mooy su papa ji, na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, ndax li ma wax sànk rek waruñu wax papa di ci teg yenn kàddu yi, nekkee nit koo xam ne doy na waar, du teggi bëtam ci moom. Te macha Allah, bu xale ba jekkee dina koy def jëfin yu sew yoo xamante ne ginnaaw yaay ji la koy def, te xale ba du ko ñemee wax. Lu ci ëpp balaa xale bi di am 13 ans dina fekk mu di ko séq ak moom sëy, di ko jabaroo, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, ba xale boobu lu ci ëpp dafay am 18 ans wala 20 ans, àddunaam yàqu wala mu daje góor gu ko comprendre, mu door a mun a confier wu ci moom. Xale boobu it dinañ koy gënaarle ba lu ci ëpp ñun li ñuy gis ci société bi, njàngam du dem. Su fekkee dugg na école, da ngay gis njàngam bi dafay yàqu su kële amee doom ak beneen jëkkër bi rek, ndax différence bi dafay commencer di génn ndànk-ndànk. Bu ko defee mooy féetoo waañ bi, féetoo liggéeyu kër gi. Yaay ji bu demee liggéeyi wala mu dem jaayi, papa ji, na ngeen jéggal ma encore ci kàddu gi, nekk ci xale bi di def naka sudul noonu. Ba tey xale boobu ñaare dinañ koy gis, ndax fee société yu bari dinañ koy révéler, muy ci rajo yi, muy ci journaux yi, muy ci média yi. Di nga gis kii papa yi jiitleem, jéggal leen ma ci kàddu gi, moo ko ëmbal, ñu yóbbu tribunal, mu weddi waat, ñu mujj dafay yàq famille bi. Finalement dafay dem ba day yàq famille bi, ndax yow sa doom ak sa doomu yaay ñooy bokk baay, nga jël sa doom ak say rakk nekk seeni nijaay, ñu wëlbate ko bokk ak ñoom baay. Ñaare yow doom jooju sax doo ko bëgg a teg bët. Lu ci ëpp soxna joojo dafay am. Des fois nga gis ci koo xam ne du ko mun a wax, ëmbal ko mu nekk di jooy guddi ak bëccëg, nekk ci ne suñ ko laajee rek mu sëgg jooy, dina am xaste bu nekk, dafa taxawaalu, dafa baaxut, dafa def nangam, te papa ja ca boppam mooy toog bu discours jotee di ko gën a mën a wax, te xale ba du siggi xool ko. Boo tax may sàkku ci suñu mbokku jigéen ñi, nañuy am tuuti taxaw seetlu des fois bu ñu yóbbaalee doomu jigéen ci néegu sëy. Njortu nag jarut muy ñaaw, waaye mun naa ñaw. Njortu bu ñëwee soxna joojo dina tax ñuy bàyyi xel ci suñuy doom yu jigéen, dina tax ñuy bàyyi xel ci suñu entourage. Des fois di nga sëyi yóbbaale doomu jigéen bu jigéen, fekk ca kër ga sa ay rakku jëkkër, sa ay jarbaatu jëkkër, wala sa ay mbokku jëkkër yoo xamante ne ñoo jëkkër ji ñoo bokk. Dinañu dem ba sàkku xale bi ci biir kër gi te doo wax, doo ko foogee, ndax xale bi su waxee menaces yañ koy def ci suuf ak yeneen ak yeneen soxna jooju yoo xamante ne tey suñ ko doon lim ba suba du jeex, ci méttital yoo xam ne ki nekk xale bu jigéen nekk doomu jiit la ñu yóbbaale ko dina koy dund. Te loolu dafay waral souvent boo ko seetloo, bu xale bi amul chance dëgg, amul taxawu, bu demee sëyi day feeñ ci sëyam. Ma yemagum foofu soxna jooju.
Macha Allah, am na solo, am na solo trop soxna Fatou. Macha Allah, rafetlu naa waxtaan bi bu baax a baax. Xanaa damay jëlaat sëñ Mamadou Ndaw. Sëñ Mamadou Ndaw, dama lay jëlaat rek. Dégg nga li nga xam ne soxna Fatou wax na ko si li nga xam ne mooy doomu jiitle, lu doy waar la, lu doy waar la. Dégg nga inconvénient ak rëkk-rëkk yi nga xam ne soxna Fatou wax na ko. Kon nag kon am na ñi nga xam ne doomoo wuñu doomu jiitle. Boo déggee li nga xam ne moom la soxna Fatou waxe, lan nga ma mën a wax ci loolu, sëñ Mamadou Ndaw?
Waa soxna jooja, li soxna Fatou wax, wax dëgg Yàlla, dafa leer nañ, ñu ngi ko ciy jaajëfal, ndax li mu wax ci côté ku jigéen ki, ñoom Yàlla def na ñoom ñiy jigéen, luñ la ci wax rek, waaw, mën ngaa teg foofu sa loxo, waaw, ndax ñoom ñoo koy gën a dund sax góor ku góor ki. Di ko jaajëfal bu baax ci raisonnement bi, macha Allah, am na njëriñ trop. Soxna Fatou, jëlee nañ ci njàngat mu bari. Man damay ñëw ci beneen côté bi, mooy xam nga moom dafa, soxna Fatou dafa wax ci côté anam ku jigéen ki, man damay ñëw ci côté ci ku góor ki. Yàlla nag moo ñu bindee noonu, fépp fu am lu bon rek am na lu baax.
Waaw, lépp fu am lu baax tamit rek danañ fa gis lu bon. Et soxna jooja gis nañ ko gisati ko doomu jiitle bu góor ci biir kër. Ba mu fay ñëw mu nekk tuut tànk, Yàlla def mu yaroo ci biir kër gi, màgge ci biir kër gi. Xëy na bu demee sax bay dem bay reconnaître di xam ne moom doomu jiitle la sax, xëy na dañ ko toog di ko waxtaane ci ëtt, moom mu koy soog a mën a xam, ndax teg nañ ko ci. Sànq si samay wax dama ne nit da ngay am fierté di def mbir, da ngay am fierté booy def dara, boo ba ci booy yar sax da ngay am fierté yar, parce que dafa am loo ciy séentu ëllëg ci biir yar bi. Soxna jooja gis nañ nit mu jàpp doomu jiitleem, jël ko, dalal ko, dugal ko alxuraan, ba mu jotee pour dem jàngi école mu dugal ko école, toppatool ko njàngam, toppatool ko éducation, toppatool ko santeem, comme ni muy toppatoo doom ji mu sukk jur. Yàlla def doom jooju dem ba Yàlla may mu tekki, mu wëlbatiku, ku góor kooku wëlbatiku, ndax moom ba léegi jàpp na ne même bu dee xam na ne doomu jiitle la sax, moom da teg nañ ko ci fi ñuy teg, fi ñu war a mën a yare doom. Yàlla def mu dem ba fu kër googu nga xam ne fa la yaroo, lépp lu fa war mu koy def, te xoolu ci ku mu bokkal ak ku mu bokkul. Ndax am nañ ci ay exemple yu bari. Gis nañ fi soxna jooja doomu jiitle joo xam ne mi ngi à l'étranger, yore kër baayam, baayu jiitleem, mooy joxe dépense, mooy fay courant, mooy fay ndox. Gis nañ fi doomu jiitle jël billet Màkka jox baayu jiitleem. Gis nañ fi doomu jiitle mu tabax kër dugal ci waa këram, soxna jooja. Kon doomu jiitle am na ay côté négatif, mais tamit am na ay côté positif, ay côté positif aussi. Kon lépp dafa nekk rek ci yarga, ndax ñiy baax ñi ngi baax ba léegi, ñi ñuy bon nag kenn mun leen tere bon.
Merci beaucoup sëñ Mamadou Ndaw, kàddu yi rafet na, kàddu yi am na solo. Comme niñ ko waxee rek, inconvénients yi nga xam ne mi ngi am ci doomu jiitle yi, des fois dañuy sonn, des fois dañuy sonn. Dégg nga li nga xam ne soxna Fatou wax na ko, lu doy waar la. Mais sëñ Mamadou Ndaw, parent bi nga xam ne mi ngi gis ñuy def doomam noonu, surtout ku góor ki, ban taxawaay la war a taxawee?
Waa soxna jooja, laaj bi tamit am na solo, ndax am naa yaakaar ne yow boo juree sa doom, même bu dee doomu jiit la ci biir kër gi, am na yoo xam ne yow mi nga xam ne yaay waajuram, comme ni ko soxna Fatou Lo waxee, war nga ciy bàyyi xel, ndax lu ci mënti am rek bu ëllëgee, yow li ëpp rek sa kaw lay dal. Kon ba ngay jóg ba jóg jotee, wax ba wax jotee, di xool sa doom, di surveiller sa doom. Ndax soxna jooja am na sëy yu bari actuellement ñi ngi yàqu, boo xoolee day jaar sax ci doomu jiitle yi. Waaw, sëy yu bari ñi ngi tas ndax ci doomu jiitle yi. Ndax gis nañ góor, xool ko rek soxna jooja tey jii, góor ñëw ci kër bëgg soxna, daal di def fekk soxna si xëy na am na doom wala am na ay doom. Xoolal comportement ku góor ki, foofu la signal bi nekkee. Waaw, pour dul nag koo xam ne il a de mauvaises intentions. Waaw, nday da ngay gis bu ñëwee ci kër gi ni muy aborder doomu jiitle yi, ni muy aborder di ñëw di kaf ak ñoom. Déjà bu ñëwee sax temps bi mu fay def yëpp tey sax presque ci xale yi la koy def, doomu jiitle yi wala ci xale bi la koy def, pour wane aussi jox yaay ji aussi courage, wan ko ne ko même tey nii may def bu ñëwee ci kër gi tamit man nii laay doxale.
Kooku dina tax sax daan na may jigéen courage mu dugg sax ci biir sëy, parce que danaan ah man de kii wax dëgg Yàlla nii mu bëggee fii sama doom ni mu ko wanee fii, kon man dina ma gën a may courage man ma dem sëyali ji ko. Gis nañ fi yooyu. Yàlla def nag ku góor ki loolu la wane ba mu sëy see tamit noonu la doxalee. Mais am na ci ñoo xam ne tamit xëy na am na lu ñu bëggoon ba ku jigéen ki bi mu ñëwee ci kër gi ñu am neneen nu ñuy doxe, mu nekk une déception. Te déception boobu mooy indi presque cause u divorce bi après boo xoolee, parce que ku jigéen ki foofu xolam yàqu na fa lu bari am na ci biir yu mel noonu soxna jooja. Kon nañu gën di rafetal, te yu bari mi ngi am ci biir kër yi yoo xam ne dafa ñaaw sax, muy ci jullit dafa ñaaw. Parfois sax nga koy dégg ay kii sàkku na doomu jiitleem, wala tey jii keneen kii nekk ci kër gi, wala nijaay ja, wala jarbaatu jëkkër ji, wala sàkku na diw, wala yooyu dafa ñaaw, dafa ñaaw. War nañ xoolaat bu baax bu baax a baax a baax baax yar yi, nañ nit ñi nañ defarwaat, nañ defaraat jikko yi. Ndax xale yi tey jii ñun li ci ëpp rek presque ñoom ñooy subir conséquences yi, parce que ñun ñii mag mag nañ ba pare, mais xale yi nga xam ne tey ñun ñoo leen waroon teg ci yoon, ñun ñoo leen waroon jàngal les vraies valeurs, jox leen un très beau moral, wax leen li baax ak li bon, li ñu war a def ak li ñu warta def. Bu dee xale yi defuñu ko, ñun ñi mag ñu di ko def, ñun xale yooyu boo liggéey fan lañ jëm? Kon donc boo xoolee tey jii suñu société bi, société bu jaxasoo la, bu jaxasoo la. Te lépp li ko waral mooy dañu bàyyi fi ñu mag ñi dugaloon, ñun dañ fa génneel suñu bopp. Waaw, léegi benn fuite de responsabilité bi bari na, kenn amatul temps tey jël sa temps jege sa njaboot, éduquer sa njaboot. Kon soxna jooja nañu gën a joxaat gëdd doomu jiitle, parce que nawle la, ndax kii baax ëllëg Yàlla rek moo ko xam. Yow mi nga xam ne Yàlla yow la def nga yor nga nekk bu kilifa, yow defaral, bul xool kii sama doomu jiitle la, bul xool ne kii sama doom dañ ma ko bu kiñ la jox sax ne la yaral ma, parce que ki la wóolu ba xool la jox la ne la yaral ma, da nga ko war a yaral, ndax confiance ba mu am ci yow. Kon nañu jël responsabilité yi, nañu bàyyi daw responsabilité bi.
Merci beaucoup sëñ Mamadou Ndaw, kàddu yi am na solo. Xanaa dama lay laajaat rek, borom kër googu nan la war a taxawee, at ban vigilance la war a am ba ñeneen ñi nga xam ne xaw nañu sàgganu sax tuuti ñu daal di jël seeni garde, xool xale yi bu baax a baax, parce que nag xale yi jigéen ñi comme ni ko soxna Fatou waxee, góor ñi sax tane nañ, mais xale yi jigéen ñi ñu ngi daj ci kër yi lu doy waar. Xale jigéen yi nga xam ne dañu xëy na seen yaay dafa dem, ñu indi seen papa takkaat beneen soxna indi leen ci biir kër gi, lu doy waar la ñuy daj. Sëñ Mamadou Ndaw, baay boobu, papa boobu nan la war a mën a taxawee ci biir kër gi?
Waa soxna jooja, vigilance bi nga xam ne moom lañ war a am mooy jigéen la ak jigéen ñoo gën a mën a xamante. Bu dee ci wàllu ku jigéen ki, bu dee nag ci wàllu ku góor ki tamit, daf ciy jéem kamtilaay kàttam, mooy responsabilité bi rek. Parce que Yàlla bu la joxee doom, dem nañ ba suñu borom boo liggéey ku nekk dinañ la laaj ne la nan nga yore woon sa doom. Waaw, jëlal responsabilité, xoolal lu muy dugg, xoolal lu muy wax, xoolal luñ koy jëf, xoolal lu ñuy def ci moom. Parce que jigéen dafa fragile, surtout bu nekkee xale bu jigéen. Lii góor sax du jigéen, ba nga xam ne jigéen sax lañ war a gën a protéger, jigéen lañ war a gën a mën a protéger. Waaw, et di jël responsabilité yoo xam ne tey boo wóoree nañ famille bi, njaboot gi ñi ngi teg di def yoo xam ne yow tey jii nii lii rafetul, nga jëlal ko défense, parce que yow yaa ko mën a, yow yaa koy yar, yow yaa koy jëlal défense, te yow yaa ko war a mën a protéger. Mu jaral la lu ne nag, na la jaral lu ne, ndax biir kër famille il faut mu am aussi responsable. Mais mënuñu yore kër goo xam ne tey lu waay neex def, lu waay wax foofu moom ku fa bëgg a yaru rek Yàlla rek moo lay suturaal. Waaw, Yàlla rek moo la fay suturaal.
Mais jigéen daal vraiment dañ ko war di gën a protéger, muy xale ba ci mag ñi, dañ leen war di protéger, ndax ñoom ñun ñi nga xam ne ñun ñooy góor, ñun xëy na Yàlla ñun la jox force physique bi ba pare jox ñu aussi cëru ne yow yaa war a gën a mën a yar, yow miy góor. Jigéen sax dana yar, mais góor dafa ëpp responsabilité ci éducation, moo tax ñu naan borom kër. Donc nañ leen gën a protéger.
Sëñ Mamadou Ndaw, am na solo comme ni nga ko waxee rek, mag ñi dañ leen war di protéger. Dëgg la, kàddu yi am na solo. Xanaa damay joxaat kàddu bi rek soxna Fatou. Soxna Fatou, dégg nga li nga xam ne sëñ Mamadou Ndaw wax na ko, comme ni nga ko waxee rek, yaay bi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, ah, yor ay doom, doomu jiitle nekk ci biir kër gi, nan nga ko war a téye? Waaw, bëgg naa nga ñëwal ma ci loolu tuuti. Yaay bu baax ba nga xam ne dafa njaboote ñëpp ba xàmmeewul doomu jiitle ak ki mu jur ak li mu jurul. Waaw, yaay boobu daal bëggoon naa nga tàggatal ma tuuti yaay yu mel noonu, lan la war a mën a mel ak nan la war a mën a doxale.
Soxna Joojo, jërëjëfati, jërëjëfati. Mais balaa may tontu ci sa laaj boobu, dama bëgg dellu si tuuti rek ci li sëñ Mamadou Ndaw wax. Waaw, ndax wax naa ni xale yu jigéen yi seen yaay di yóbbaale ci néegu sëy, des fois dañ leen di torturer, dañ leen di toroxal, dinañ fa dund mettit bu nekk. Waaye des fois it, soxna Joojo, xale yooyu dinañuy nekk motif pour tas seen sëyu yaay yi, ni ko sëñ Mamadou Ndaw waxee. Pour ma bañ a guddal, jox la ci benn exemple rek. Am na xale bu jigéen boo xam ne bi yaayam di divorcé, li ma lay wax ni lu nekk la, lu dëggu la ci société bi, waxuma la ci la nekk de, gis naa ko. Bi yaayam di divorcé, mi ngi am entre 16 ans jëm 17 ans. 2 ans la yaayam def ci néegu sëyam, am ku ko gis néegu kër pap waajuram, am ku ko gis bëgg ko, takk ko. Moom mu am 17 ans, 18 ans, nekkoon ak yaayam, yaayam yóbbaale ko parce que wujju yaayam ba nekk ca kër ga mënu ko woon a supporter. Yaayam yóbbu ko ci néegu sëyam, xale bi def fa ak yaayam 3 ans. Papaay jiitleen bi jël ko def ni doomam ju mu jur, balaa moo defal ay doomam sax ya fa yaay ja fekk defal ko moom. Xale bi amul dara lu muy fay, ndekete lam fa nekk yëpp mi ngi try pour yaayam ak papaam nu ñu delloo. Mu dem ba benn doomu nijaayam, xawma doomu bàjjanam, ëmbal ko. Mu ñëw, amul dara lu muy def lu dul jiiñ ko bàyyi jiitleem bi. Yaay ji dem ci tribunal, sëyam tas, mu yéeg wàcc. Ba mu accouché, ñu def test ADN, il s'est prouvé que papaay jiitle bi jurul doom ji, musu ko laal. Mu waat ko ci kaamil, waat ko ci Yàlla, te terewul tëdd na kaso, tas na sëyu yaayam. Doomu jiitle yu mel noonu it lu jara bàyyi. Soxna Joojo, ma ñëw nag ci sa laaj bi. Gis nga, jigéen buy sëy ci kër, li ko war mooy jaboote. Jaboote nag, terme bi sama wolof soriwut, waaye am na lu ma ci jot a comprendre lu tuuti, ndax milieu bi ma nekk di milieu saalum saalum, dañ ko fay faral di wax. Ki jaboote mooy ki jël liñ ko jural ak liñ ko juralul, parce que jaboot doonul li nga jur kese. Li nga jur say doom lañ, yaa leen jur, loolu moom li nga jur la tudd. Mais jaboote mooy dangay boolante li nga jur ak li nga jurul, nga yar ñu tolloo ci même niveau, ci bépp fànn, ci bépp anam. Na la sax doom yi nga jurul gënal yow ñi nga jur, ndax kenn xamul doom ji jëriñ ëllëg. Pour ma jox la ci firnde, soxna Joojo, sëñ Mamadou Ndaw wax na ko ci kaw, ñu tegi nekk à l'étranger, gàddu kër bàyyi jiitleem, ravitaillement, dund ak lépp, dagg bi màkka jox bàyyi jiitleem. Kooku bañ koy yar, ña ko yar seetuñu ku ñu jur ak ku ñu jurul, dañoo jaboote, bokk ñëpp yemale. Ma jox la beneen exemple: jigéen ji jaboote, yar doomu jëkkëram, xale bi nekk góor mbaa mu nekk jigéen, dina màgg am teraanga, balaa teral yaayam teral ko, ndax yar moo foor. Soxna Joojo, heure bu ñu waxee doomu jiitle rek, c'est parce que terme référence yar ba ca kër ga moo génn. Waaye gis nga, bu génnul, kenn du xam doom ji ñu jur ak doom ji ñu jurul, kenn du xam ku fay jiitle ak ku fay mujjee. Terme référence yar yi, bu fekkee dafa tolloo rek, day ëmb mbootu kër gi ba lépp luy génn rek day rafet. Mu nekk nag suñu war reef ñun jigéen ñi.
Ndax takat lu ci ëpp ci kër yi jigéen ñi fa ne, lu ci ëpp ci kër yi jigéen ñey def. Kon ngelawaay nañ leen fexe muy doom yi ñu yóbbu ak doom yañ fa fekk, nañ leen jabootee, yar leen te Yàlla rek tax, sàmm leen, aar leen, yiir leen te Yàlla rek tax, ndax kenn xamul kan mooy jëriñ ëllëg. Ma yem foofu, soxna jooju.
Jërëjëf soxna Fatou Lo, kàddu yi am na solo, rafetlu naa ko trop, macha Allah. Xanaa damay bàyyi rek sëñ Mamadou Ndaw daal di ñëw joxe mot de la fin, bu ko defee ñu tëj.
Waa soxna jooja, di la sant rek, di la gërëm, di sant aussi Cap Sénégal Naataange bi nga xam ne moo lëkkaloo ak ëttu néegu sëy, te wax dëgg Yàlla nekk ci loxo suñu président Abdoulaye Fall, di ko ñaanal lépp loo xam ne rek mbëbët na ko, Yàlla na ko suñ boroom sottal ci anam bu gën ci moom. Luy ñëw rek na nekk njiglaayam. Di nuyu aussi waa Cap Naataange Sénégal, ndax wax dëgg Yàlla groupe bu solidaire, groupe bu bëri ñu xarañ. Xëy na nag Yàlla moo ñu may ñu toog fii, mais fii ñu toog wóor na ma ne man mii di wax ak yéen, ñu ma ëpp xam-xam ci lii may wax ñu ngi ci biir, ñu ma ëpp connaissance ci sujet yi ñi ngi ci biir groupe bi. Xëy na nag Yàlla moo ñu toogal fii, ñu toogal fi ñëpp nag. Tey nag vraiment kontante bi ma gën a am nag wax dëgg Yàlla mooy soxna Fatou Lo, sama jigéen bi, wax dëgg Yàlla maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Xëy na Yàlla mi ngi def, mi ngi soog a def, ñi ngi soog a bokk plateau. Te wax dëgg Yàlla rëccu wu ma sax man li ma bokk ak moom plateau, ndax xam-xam la fi wax, te ku déglu aussi ni muy waxee rek nga xam ne wax dëgg Yàlla ku am expérience de vie la, ku xam li muy wax la. Kon bokk ak moom plateau bi ndax yombul, ndax li ñuy wax ñi ñuy déglu. Kon li ñuy wax rek toujours bëgg nañ nit ñi buñ paree rek di ci jariñu. Kon yow soxna jooja, yow moom nañ la bàyyi ak suñu borom rek. Su mi nga xam ne moo yore mbir yi yëpp rek, lépp loo bëbal rek Yàlla na la ko Yàlla defal, defal ko mbooleem jullit. Di nuyu aussi suñu auditeurs yi ak auditrices yi, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi.
Amiin yaar bi sëñ Mamadou Ndaw, am naa kontaan trop nag pour dalaloon la fii si suñu kër FM, ànd si ak Cap Sénégal Naataange, macha Allah. Am kontaan aussi ngay toog sama wet chaque jour comme ni ko yaay may mun a di defee. Xam naa yaay may mun a nag tey dafa am lu ko tënk rek, mais xam naa dina ñëw bii di ñëw incha Allah bu neexee Yàlla. Xanaa damay bàyyi soxna Fatou Lo, maa ngi lay bàyyi nga wax sa mot de la fin.
Soxna Jojo, damay dellu si rek di wax jërëjëf. Jërëjëf ji ma di ci jiital président Abdoulaye Fall, ne lu jiit njaaga mooy njaag, li wolof di wax, bu lëg lekkee alom na ko gërëmee cooy ndax moo ko waddal. Mu di ci jaajëfalit sëñ Mamadou Ndaw, di ko wax ne ko mbégte gi ci sama côté la ëppee, ndax tey moom moo ubbi thème bi, joxe xalaat yi sell, defuñu dara lu dul topp ay direction ak ay consignes yi mu joxe ci biir waxtaan bi. Mais dama naan li ma waxoon Chérif Ibn El Walid, mention spéciale pour ñuy animer plateau panelu Cap Sénégal Naataange ak sunu kër FM. Mention spéciale ndax li ngeen di def da ngeen koy teg ci sell, xam-xam ak leer ak jëriñu, ku déglu rek jëriñu. May jaajëfal nag it auditeurs yi ak auditeurs su sunu kër FM, ndax kenn du ñoom, bu dul woon ak ñoom du ngeen mën a organiser plateau ba muy jëriñ. Soxna Joojo, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, Jërë ngeen jëf yéen ñëpp, di joxe dig daje ba beneen. May wax nag naan kàddu gi ngeen baal ma àq de, lu bari lu ci baax sunu borom bi la, waaye lu ci dëngit ngeen nangu rek ne doomu aadama rek lañ te dañuy juum. Ngeen baal ma àq.
Seen ëttu néegu sëy yi mi ngi noonu di xewee fii ci suñu kër FM, ànd si at Cap Sénégal naataange. Ñu leen koy defal chaque dimanche 16h ba 17h, macha Allah, ànd seeg sama consultant muy sëñ Mamadou Ndaw, daan ci ànd ak yaay Maymuna, waaye xam naa ne dafa am lu ko tënku tuuti rek ba moo tax ñëwul tey. Mais maa ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax, di rafetlu aussi sama invité du jour bi nga xam ne amoon naa ko fi tey, muy soxna Fatou Lo. Macha Allah, kàddu yi am na solo, maa ngi lay remercier bu baax, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ne lu fi baax rek ñoo xam ne ndimbalu suñu borom la, lu fi safaan rek macha Allah ñoo xam ne doomu aadama moo matul. Mais maa ngi remercier ñëpp, incha Allah, di wax ne ba dimanche prochain ak beneen paquet fii ci suñu kër FM, ànd si ak Cap Sénégal naataange. Ba dimanche ak jàmm, incha Allah.